Nga am jaaxle gu toll noonu. Mu ne yokk ngeen ma tiitaange, yokk ngeen ma jaaxle. Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne bu ñu walee buftu bi ba ñu dekki, askan amut. Man bu askan amut, lu may bokk ak yonent bi? Nee na duñu laaj. Man nga xam ne tey sëtaat laa. Kon bu ñu laajut, nan lay bokk ak yonent bi? Tiital ngeen ma. Loolu yëpp ci mashaahidu yawmal qiyaam la. Yàlla ne man ku maandu laa, yawmal qiyaam daal baski lay teg fii rek, ku nekk ñëw, ku nekk yaay ñëwal sa bopp, doo ànd ak kenn, ku ñuy rus amu fa. Loolu waxi fii rek la. Fii moom ci kaw suuf si lépp walaabal na, ànd ak ku ñuy rus ak intervention, dégg nga, corrompre ak yëpp walaabal na fii. Waaye foofa loolu amu fa. Ku nekk ak sa bopp dëgg rek moo fay dox. Yàlla ne ak maando rek, ànd naag diw ak diwa ma recommandé ak diwa nu booleeg amut. Ci diween laa bokkoon ak ñi laa doon ànd ak, Yàlla ne amut. Damay teg fii sama baskil, ku nekk rek ñu rang rek, ku ñëw rek teg. Lu baax lëng na, baax na, baax na, du bonati, demal. Lu bon lëng na, lëng na, bon na, du baaxati mukk, jaaral nii. Noonu rek lañ koy defee. Loolu la Alquran di nettali ci benn mashhad ci mashahid yawmal qiyaama. Mu ne koo ci xam ne xas nga yàqule, mu ne kooku perte na. Dañ leen di booleeg safara woo xam ne day xalawtiku di lakk seen xar kanam yi, ñori seen tuñ yi ba seen bëñ yi génn, ñu ba ñuy siiñ. Noonu mu ne ñooñu foofu la ñuy jëm. Su ko defee, bu nekkee ci safara sa lu yàgg, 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 di jooy, di yuuxu, di woo Yàlla, lu yàgg, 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 Yàlla daal di àddu benn benn yoon ne: "Ixsa'u fiha wala tukallimuni." Nuur leen ci safara, bu ma kenn waxeeti nag. Ndax man wa qad qaddamtu lakum bil waidi, wax na ko ci suratu Qaaf, man la may wax, man waxoon naa ko ci àddina balaa moo ñëw fii kay. Discussion amatu fi, négociation itam amu fi de. Loolu lay nettali. Mu ne hatta iza jaa, ba dikkal, ahadakum, kenn ci yéen, almawtu, dee. Qaala, mu ne rabbi, Yàlla, irji'uni, delloo leen ma ci àddina. Laaliya, ndax man amalu, ma jëf, saalihan, lu yiw, fi ma taraktu, ci la ma bàyyi woon. Buur ne kalla, déedéet. Innaha, loolu, kalimatun, baat la. Huwa, moom rek, qaa'iluhaa, moo ko, da ngay wax rek, loolu soo wax rek la, waaye dellu moom amunta am. Wa min waraihim, nekk na ci seen gannaaw, barzaxun, barzax, moo di ab diggale, ila yawmi yub'asuun, fa la ñuy nekk nag ba bés ba ñuy dekki de. Fa iza nufixa, ndem waleef na, fi suuri, ca buufta ba, fala ansaaba, déet ay askan, baynahum, seen diggante, yawma idin, keroog, wala yatasaaloon, duñ laajante de. Keroog kay, fa man taqulat, ku lëng na, mawaasinuhu, yu baaxam, mandaxem yu baax, fa ulaayika, ñooñu, humu, ñoom, almuflixuuna, ñoo di way texe. Wa man xaffat, ku woyof na, mawaasinuhu, mandaxem yu baax, fa ulaayika, ñooñu, lazina, mooy ñi nga xam ne, xasiroo, perte nañ, anfusahum, ba ñàkk nañ seen bopp, fi jahannama, ñu ngi ci jahannama, xaaliduna, way sax lañ fa, taflawu, di ñori, wujuhum, seen kanam ya, naaru, safara, wa hum, ñoom, kaalixuuna, way ñëkkal lañ, kaalixuuna, way siiñ lañu ca safara sa. Alam takun, ndax nekkutoon, ayaati, sama kawteef yi, Yàllaa ngi wax ngir di leen tiiñal, tutla, dee si ko jàng, aleykum, ci yéen, fa kuntum, ngeen nekkoon, tukadibuuna, di weddi, bihaa, ci Alquran. Qaalu, ñu ne rabbana, Yàlla, baal nu rek, xalabat, notoon na, alaynaa, ci ñun, shiqwatuna, suñu texee digi moo ñu notoon de, wa kunnaa, ñu nekk, qawman, diw nit, daalliina, ñi di way réer de. Rabbana, Yàlla, axrijnaa, yal na nga génnee ñu, minhaa, ci safara, fa in udnaa, boo ñu delloo génnee safara daal, delloo ñu àddina, ñu defaat lu bon. Fa in udnaa, bu ñu delloo ci lu bon la nag, fa innaa, kon ñun, zaalimoona, ñoo tooñ de. Qaala, wax buur ni ixsawoo, nuur leen, fiihaa, ci safara, wala tukallimuuni, bu leen waxee ma de. Innahu, luy mbir, kaana, nekkoon na ci àddina, fariqun, kuré, min ibaadi, sama jaam yi, yaquluuna, daanañ wax na rabbana, Yàlla, amanna, gëm nañ, faxfir lanaa, yal na nga baal ñu, warhamnaa, yal na nga yërëm ñu, wa anta, yow, xayru raahimiina, yaa ngeen ji way yërëm yi de. Fattaxadtumuuhum, ngeen jàppaleen, sixriyan, ñu di ñu ñuy reetaan, hattaa ansawkum, ba ñu fàtte loon, dikri, sama tudd, wa kuntum, ngeen nekk, minhum, ci ñoom, tadxakuuna, di reetaan de. Inni man jazaytuhum, fay naa ñooña, al yawma, tey, bima sabaru, ngir lañ doon muñ, annahum, ñoom, humu, ñoom, alfaa'isuuna, ñoo di way texe de. Qaala, mu ne, kam labistum, ñaata ngeen sax, fil ardi, ci suuf si àddina, adada siniina, limab ay at de. Qaalu, ñu ne, labisnaa, sax nañ ci àddina, yawman, xanaa benn bés rekk la. Wax nañ dëgg de. Aw baada yawmin, wala genn wàll ak bés. Fas'al, laajal, al aadiina, ñi nga xam ne ñooy way takk ya, ñu koy lim. Ñooñu koy lim te man koo takk, laaj leen ba xam. Waaye man Benn bés laa teg àddina. Qaala mu ne ñoom ñooy àddoona yi. In labistum, déet ngeen di sax ci àddina, ilaa qalilan. Man daal liñ ci xam mooy lu tuuti la, bariwut de. Boo ko gëm-gëm léegi àllaaxira mi du jeex. Law annakum, donte naka yéen, kuntum nekkoon ngeen, taalamuuna di xam loolu de. Afahasibtum, ndax jortu ngeen ne, annama xalaqnaakum, naka bind nañ leen, abasan, ngir fo, wa annakum, naka yéen, laa turjauna, defut leen delloosi, ilaynaa, jëm ci ñun Yàlla. Fa taala, jomb na, kawe na, allahu Yàlla, almaliku mooy buur, alxaqu mooy dëgg, laa ilaaha, déet benn buur, illaa huwa, lu mooy moom, rabbul arshi, kii mooy borom arash, alkarim bu daa ji tedd de. Wa man yad'u, képp ku jaamu na, képp ku woona, ku ñaan na, kuy jaamu, maa laahi, ànd ak Yàlla, ilaahan Yàlla, aaxara jeneen, kooku ëllëg laa burhaana, déet lay, lahu ñeel ko bii ci lim def de. Fa innamaa hisaabuhu, naka hisaabam, inda rabbi, bàyyi nañ ko boromam. Innahu, naka moom, laa yuflihu, du texe mukk, alkaafiruna, way dee de. Wa qul, wax, rabbi Yàlla, axfir, yal na nga jéggal, warham, yal na nga yërëm, wa anta yow xayru rahimina, yaa anta yow xayru rahimina, yaay ngën ji way yërëm ya de. Suratu Nuuri madaniyatun, kooku bi ittifaaqil qurra, 8, 60 aaya ci nekk ak ñett. Bismillahi rahmaani rahim. Sooratun, li aw saar la, anzalnaaha, wa wàccee nañ ko, wa faradnaaha, ñu dogal ko. Mooy liñ ci wax yépp, yéen lañ ko teg, ngeen war ko topp, lim ci diglee, bàyyi lim ci tere. Wa anzalnaa, wàccee nañ, fiihaa, ci saar wi, ayatin, ay kawtéef, bayyinaatin, yu bir, laallakum, boo yéen, tadakkaruuna, ngeen waaru. Mu ne alquraanil karim, qurraaw yi ne nañu, ulamaawu tafsir ne nañ day am aaya boo xam ne noo ngi koy jàng waaye dootuñu ko jëfandikoo. Loolu mooy lakum diinakum waliya diin. Dañ koo folli, waaye dañ koy jàng, ci alquran la bokk. Féete leen seen diine, ñu ne ñu féete seen diine. Léeg-léeg nga gis ku ko bëgg a layee, waaye du xam ne loolu folleeku na. Su folleeku wutoon kon jiyaar du am di, lakum diinukum waliya diin. Kon ana jiyaar? Loolu dañ koy jàng waaye amatut. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumul wasiyatu. Dañ koy jàng waaye folli nañ àtte bi. Folli wuñ jàng bi, folli nañ àtte bi. Nit bu feebaraal day dénkaane: su ma dee nañ jox diw nangam, jox diw nangam, jox diw nangam. Ba aaya miraas yi ñëwee folli ko, Yonent bi ne laa wasiyata li waarisin, ku nar a doon na kenn du ko dénkaane nañ ko jox nangam. Kon day ëppale ay morom, waaye noo ngi koy jàng. Am na ay yoo xam ne jàngatunu ko ci biir téere bi, waaye dañ koy àttewoo. Loolu fii la nekkoon. Moo di ne mu kàllaf mu sangewu bu njaaloo nañ ko jam ay xeer ba mu dee. Loolu mu ngi woon ci saar wi, ci béréb bii la nekkoon. Li fi nekkoon mooy acheikhu wa cheikhatu in zanaya rujima albattata. Mag mu góor ak mag mu jigéen bu njaaloo nañ leen jam ay doj ba ñu dee. Ñu door cee teg azaniyatu wa zani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda. Bii lañ wàcc mbind mi ak atte bi, bale ñu bàyyi fi atte bi, dindi mbind mi. Waxoon nañ ko ci bopp saar wi, maa nansakh min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mitliha. Loolu la waxoon de. Buur ne azaniyatu, aji njaaloo ji jigéen, wa zani, ak aji njaaloo ji ju góor, fajlidu, deral leen, caw leen ay der, kullu waahidin, képp kenn, minhumaa, ci ñoom ñaar, ay paxt, mi'ata jaldatin, 100 100 der de. Wala taaxudkum, bu jàppaleen, bihimaa, ci ñoom ñaar, ra'fatun, yooyu ñëwete ak yërmande, fi diinillaahi, ci diine Yàlla ji, in kuntum, de nekk ngeen, tu'minuuna, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wal yawmi, ak bés, alaaxiri bu daa ji mujj. Wal yashhad, na teewee, adabuhuma, seen mbugal, taifatun, kuré, minal mu'minina, ci way gëm ñi Yàlla de. Azani, aji njaaloo ju góor, laa yankihu, du denc, illa zaniyatan, Lu may aji njaalo ji jigéen de. Li mu bëgg a wax rek mooy góor guy njaaloo mënu koo def ak lu may jigéen juy njaaloo de, loolu rek la bëgg a wax. Aw mushrikatin, wala bi yéefar. Wa zaniyatu, jigéen joo xam ne aji njaalo la, laa yankihuhaa, du denc ko, ila zanin, maanaam du ko def ak lu may góor goo xam ne moom it zani la de, aw mushrikun, wala mu nekk di bi yéefar. Prix yu bari la, waaye boobu laa la ci tànnal. Maanaa góor gi njaaloo mënu koo defal lu may jigéen ju nekk zaniya, jigéen ju nekk zaniya mënu koo defal lu may góor gu nekk zani de, aw mushrikun. Xurrima, xaraama lef na dalika alal muminina, ci jullit ñi de. Walladina yarmuuna almuxsanaat summa lam yaatu bi arbaati shuhada. Li ko tax a wàcc, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne muhaajiroon ak lansaar ba ñu ñàkkee lool ba sonn, ñenn ñi dañ mujjoon di tukki. Gisoon nañ sax ay jigéen yoo xam ne daanañu def zina di fayeku. Ñu ne waaw, suñ demoon nag denc ci ñooñu, kon ñun amuñu can gu yaatu, ñi taxawaalu ñu denc ci. Alquran tere leen ko ne ñii bàyyi leen leen moykati Yàlla yi. Gannaaw loolu nee nañu am na jigéen, nettali woon nañ ko ci gannaaw, mooy Mursid. Ba ko yonent bi yónnee Màkk, moo tasee xaritam bu jigéen bu yàgg ba Anaaq. Anaaq nag ne ko kii du Mursid? Mu ne ko ah kay. Ah, looy def fii? Mu ne dama tukki jógee Madina ñëw fii. Mu ne tee ñu wéet def lañ daan def. Mu ne ko toskare ñeel na la, islaam teqale nanu, man léegi jullit laa, duma def loolu. Mu ñëw nag, ba mu ñibbisee ndaw sa xam naa di ca xalaat ba yàgg mooy mu ñëw tuub, toog Medina. Léegi daal dina ne dama bëgg nag nga denc ma. Mu laaj ko yonent bi, ñu ne yonent bi ne ko Mursid, azani la yankihu ila zaniya aw mushrika, wa zaniyatu la yankiha ila zanin aw mushrika, haruma dalika lil muminin. Loolu moo tax bu ko denc de. Bi nga xamee ne alquran wax ñëw na araamal njaaloo, léegi nag nee nañ aaya jooju alxajazi mu ne bokk na ci ñu folli ne jigéen bu dëngee ba nekk mooy këtu Yàlla rek bu ko kenn takk. Nee na folli nañ ko. Aaya bi ko folli mi mooy bi Yàlla waxee wankixul ayaama, bi Yàlla ne ankixul ayaama, na ngeen denc ayaama. Ayaama mooy jigéen ñi nga xam ne mas nañu sëy waaye nekkuñ ci bu mug sëy. Mu ne ayaama yooyu nag ku nekkoon di njaaloo mën na cee nekk. Kon nag loolu moo dindi lalee min kawnil ayaama minal muslimin bil ijmaa. Kon nusixa jawaazu nikaahil mushrikin wal mushrikaat walaw min zunaatil muslimin bi qawlihi taala wala tankihul mushrikaat hatta yuminna. Boobu kenn dindiwu ko moom. Wala amatun mumina xayrun min mushrika walaw ajabatkum wala tankihul mushrikin hatta yuminu wala abdun muminun xayrun min mushrikin walaw ajabakum. Boobu kenn folliwu ko, waaye bii moom folleeku na. Duñu wax rek ne kii doon na mooy Yàlla kenn du ko denc, loolu moom kenn waxu ko. Buur ne benn saaba dafa ñëw ci yonent bi ne ko yow day indi nga lu jafe nag, ndax ne nga ku gis jigéen juy njaaloo buy soxnaam sax su ko waxee ñu caw ko, na dem wuti ñeenti seede, ñett ak moom ñu seede ko, bu loolu amut moom fasiq la, fenkat la, dañ koy caw. Waaw, yonent bi ñëw ci sa kër fekk sa jigéen ak geneen góor, nga dem di wuti ay seede ñu ko gis balaa nga ñëw ñu sottal ba dem seen yoon. Loolu nuñ koy, loolu kenn du ko def. Mu ne ko nu ngeen di def? Mu ne dama koy rey.
Mu ne boo ko reyee yoon rey la. Mu ne ak kon nag nu may def? Alquran ne comme amuloo ay seede, da ngay taxaw nga géñ. Soo géñee ñeenti yoon ne moom mii dafa caaxaan, nga juróomee leen fekkee waxoo dëgg, yana nangam ak nangam am, noonu ngay def. Loolu lay wax ne wala dina góor ñi nga xam ne yar moo na ñoo bëgg a sànni almuhsanaati, jigéen ñu sangewu yi, nga sànni leen aw xas ne dañoo njaaloo, su ma lam yaatoo te dikkewuñ bi arbaati shuhada, ñeenti seede. Ku képp ku ne kii dafa njaaloo te indi woo ñeenti seede rek, di alquran ne fen nga. Fañ li doowum caw leen ñooñu sama nii na ñett 80 jaldatan ci yar, wala taqbalu, bu leen nangootu shahadatan seede lawum ñeel leen. Yàlla bëgg na jullit ñi noppi ci mbiram jaambur, ndax boo ko waxee rek yow yaay fenkat bi abadan faw. Ulaayika ñooñu humu ñoom alfasiquuna, ñoo di way gën ak topp de. Yàlla ne na képp ku ko wax fasiq nga, dangaa gën ak topp, wutal ñeenti seede wala ñu caw la. Jigéen rek nga gis ko ne kii day def nangam ak nangam, Yàlla bëggul kenn wax loolu de. Ilal ladina, lu mooy ñi nga xam ne duñ nangooti sax sa seede, xanaa nga tuub. Li ñi nga xam ne taaboo tuub nañ min baadi zalika, gannaaw loolu kon ñu mat seede, wa aslahu, ñu yewenal seen mbir, fay na laa nak Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun aji yërëm la mu leen de. Léegi nag bu fekkee jabari boppam la nag, Yàlla ne wala dina góor ñi nga xam ne yarmuuna dañoo bëgg sànni azwaajum seeni jabar, walam yakkuti nekkul lahum ñee leen shuhada way seede ila anfusum lu may seen bopp, fa shahadatu ahadihim, seede si kenn ci ñoom, arbau shahadatin, mooy ñeenti ngiñ, billahi ci Yàlla ne innahu naka moom la mina sadiqin, bokk na ci way dëggu ya de. Wal xaamisatu, na juróomeele ne ani eey laanatullaahi, sori la Yàlla yërmande Ali na nekk ci moom góor gi, in kaana bu nekkee minal kaadibina ci way nar yi. Ji góor wax jabaram ne dafa njaaloo simplul, ni ko nit teg melewul noonu. Boo ko xasee wax, sharia daf ne demal ca jàkk ja, ca kanam ilimaan ja ak waa jàkk ja, nga jàpp ba set, jublu penku, yëkkati sa baaraam bii di seede kenn Yàlla, dal di ne billahi allazi laa ilaha illa huwa la raaytuha tazni. Géñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moom rek kay buur, gis naa ko muy njaaloo. Boo ko waxee ñeenti yoon, na nga juróomeele ne su fekkee ne gisuma ko, yannar bu mu Yàlla wàcc ci man, dem taxaw fële. Loolu simplul. Ndaw sa nag lu koy musal, buur ne wayadra dana dañ anha walis ndaw sa alaazaabu mbugal ma, wayadrawu dana jiñ anha walis ko alaazaabu mbugal ma moom it, an tashhada na géñ arba shahadatin ñeenti ngéñ billaay ci Yàlla ne innahu jëkkëram la min alkaadibin, bokk na ca narkat ya. Na wax ne billahi alladi laa ilaha illa huwa innahu kaddaabun, géñ naa ci Yàlla mi buur, kii day fen. Bu ko waxee ñeenti yoon, juróomeel bi mu ne bu fenut, yan na sanjum Yàlla aku meram wàcc ci man de. Su ko defee loolu mooy rëbboo, sëy ba foofa lay yem, dal di jeex. Doom ji bu juddoo du nekk doomi ku góor kooku, dootu yéeg baayam, waaye yaayam lay yéegi de. Loolu moo di rëbboo. Kon nag wax góor wax jabar ne dafa njaaloo simplul. Boo ko waxee rek, lii la Alquran wax ne na nga ko def, topp ko ba foofu. Ah, ku ëmb lu mu yeddooti lekkay moom tas na ci sëy bee rek, kenn mënatu koo may nag lu mooy ba tey dem jeexee, bu ëmbee ba tey yimbee beneen jëkkër, waaye du doon jëkkëram moom, du ca dellu. Walaw laa fadlullaahi, doonte kana ngëneel Yàlla aleykum ci yéen, wa rahmatu ak yërmandeem, wa anna laa ak Yàlla tawaabun ku nangu tuub la, xakimun Yàlla ku xarala la. Bu fekkoon loolu amut, yéen ñëpp da ngeen dugg ci garaawali googu. Bay na loolu, mu ngi jëm ci qissatu xadisu al ifki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa ca gannaaw ne ñaari tukki, ku cay tukki da ngay wantale ku bant bi dal ci jigéen ñi mooy dem. Bu dul ñaari tukki yooyu nag, ku la neex nga yóbbu, sharia du la topp dara. Bii dafa neex ba ëpp, muy aj ak mag. Bii dafa am danger ba ëpp, mooy dem guerre. Dañ koy wantale. Ñu wantale nag ci xare Bani Mustaliq, atam juróom benneel ci gàddaay ga. Bant bi dal Aïcha.
Yonent bi yóbbaale ko. Ba ñu demee ba ci yoon wa, ndaw si am na lu mu fàttee, mu dellu si, ndekeb caqam moo ko réer. Mu dellu ca place ba fañ toogoon ca saxaraa ba di wër caq ba, sonn ca lool, gisu ko. Saaba yi nag am na ñu doon xuloo ko xeex seytaane. Yonent bi dem àtte leen ba pare, ne leen nag da ngeen am jot moo tax, kon takk leen ñu gont. Foofu nag ñu takk rek, ku nekk dal di war. Aïcha ndeke fa mu faje woon aajoom, caqam ba dafa dog, mu dem di ko wër ci yoon wi, di ko for benn benn, moom ñëwut, ndeke nekku fi. Ñu jël tegu jagaajal gi, tegu gëlëm ak jigéen day am ber génn ci biir, day muuru. Ñu jël ko rek teg ko ci jigéen su tuuti la woon, duñ yëg ne nekku ci. Ñu jël ko rek teg ko ci gëlëm gi rek, dàq gëlëm gi, mu jóg rek, xare bara di dem. Aïcha dellu si, gisul kenn, ñépp dem nañ ci saara bi. Nan lay def nag léegi? Mu taxaw ba yàgg rek, mu daal di àgg suuf, ne léegi fi lay xaar malakul mawti dee rek, léegi moo fii jële. Booba ayatul xijaab wàcc na ba dafa muuru ba kanam gi rek a des. Kanam gi sax bu tàngee mu dellusi ci morso bi. Léegi ñibbi nañ. Ñu dem ba àgg Madina rek, dal di wàcce gisuñu soxna si. Teg gi ndeke nekku ci. Ñu ne moom day kon dee na, alku na, fu mu ne ci àll bi. Am na benn sahaaba bu ñu naan Safwaan ibnul Muattal as-Sulami. Góor la woon goo xam ne Yàlla dénku ko woon ngóora. Yitteem yépp jaamu Yàlla ci la ko defoon, waaye nekkuloon góor. Moom xare bi ku ñeme la, day bàyyi ba xare bi dem, mooy des ci gannaaw. Bu ñëpp demee, mu topp mboot mi nag di ramaas li ñu fàtteeg li ñu bàyyi, indil leen ko. Mu ñëw rek fekk Aïcha ak ne copp nag ak tuutaayam bi. Mu xàmmi ko, ndax xamoon na ko balaa xijaaba ñëw. Mu daal di yësal gëlëmam ci kanamam, ne soxna si yéegal, mu daal di yéeg. Ba soxna si yéeg rek mu omat, ñu jëm Madina. Ba ñëwee bay dugg dëkk bi nag, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul seen leen ñuy ñëw. Ñu ne kan la? Ñu ne Safwaan ibnul Muattal. Ñu ne ah, kim togg nag? Ñu ne ah, kee de Aïcha lay niru, ndax bay ñëwee ñu ngi jàmbat ne moom kenn gisu ko. Mu daal di xaqtaay ne wallahi ma najjat minhu wa ma naja minhu. Waajee muccut ci ndaw see, waaye ndaw si muccut ci waaji de. Looloy duudal wi. Dëkk bi nag di ko wax. Hassan ibnu Saabit, woykatu yonent bi, dégg ko moom it di ko wax. Mista ibnu Asasata, Hamnata bintu Jaxshin, ñoom ñëpp wax nañ ci. Safwaan nag mu ngi bokk ci xiyaaru saxaaba, ci saxaaba yi gën la bokk. Xare yonent bi yépp teewe na ko. Ca xareb Armenia, ca atam 19 ci gàddaay ga, jamono Umar ibn al-Xattaab, ca la dee ci jiyaar. Ku baax la moom Safwaan ibn al-Muattal as-Sulami. Fekkee na Badar, fekkee na Uhud, dem na Xandaq, dem na Hudaybiya, dem na Xunayni, dem na Xaybar. Amul benn xare bu mu wuutee ba mu ngi shahid ci xare jamono Umar ibn al-Xattaab. Safwaan ibn al-Muattal nag omat ba ndaw si ñëw, mu weesal gëlëm gi, mu wàcc, mu ñibbi. Waa fen wi nag tasaaroo, ku nekk di ci wax. Bañ ci waxee ba wax ji bari, yonent bi nag, nit moom fokk dana waxtu am waxtu xay nit lay nekk. Mbir mi siiw na, mel na ni gëm na ko, ndax Aïcha saxaraa beeg coono beeg jàpp ko, mu ñëw nag feebar tëdd rek nag. Yonent bi su xëyee dina ko seet, waaye day taxaw ci buntu néeg bi rek ne kayfa tiikum, ndaw soosu nu def waay rek jàll. Aïcha ne ah, moom nag ni ma bëggee woon, ni ma daan yërëmee, ñëweti gi ma daan gis ci moom gisatuma ko. Ndekete hoo am na lu ñu wax ba mu duggaay noppam. Yonent bi daal di jee benn bés mu yéeg ci minbar bi, dal di ne am nañu ma lor, man yu'dhiruni min rajulin balagani adaahu fi ahli bayti.
Ana kan moo may dimbale ci waajoo xam ne lor na ma, ndax xasal na ma sama jabar, am na lu mu ko taqal, mooy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salool. Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa xayran, sama jabar de xaw ma ci moom lu mooy jàmm ak yiw de. Yonent bi daal di woote conseil de famille. Abbas ñëw, Ibnu Abbas, Ali ibn Abi Talib, Zeyd Ibnu Sabit, naka noonu Zeyd Ibnu Harisata, njabootam yépp daje, ñuy waxtaan ak benn jébéeram muy jaamam bu jigéen, muy Ummu Ayman. Mu ne: lu ngeen xam ci Aïcha? Nit ñi de, dëkk bi de, yéen a ngi wax. Mu ne: waaw, moom kay ñëpp ngi wax nag, ñii wax nañ ci lii, wax lii, wax lii. Mu ne: ah, man de xaw ma ci moom lu mooy lu baax. Ummu Ayman ne ko: ndaxam moom day defoom day mooy gone la rek, gone la gu xamagul dara dara, mën naa tim sunguf sax tooyal ko, bëggoon a def mburu, daf fay nelaw ba bàyyi may ñëw far lekk ko. Lu kon moom gone rek la, waaye leneen de xamuñ ko ci. Imaamu Ali dal di ne ko: man de li ma ci xam, yow ni nga baaxee ak ni la Yàlla tànnee, waroo denc jabar joo xam ne ñu nga cay wax dara, wacc rek dal di wuti ku ñu waxul dara. Wax jii metti na Aïcha. Seen diggante ñoom ñaar, gannaaw yonent bi sax, kee takk na xare dal ci kaw kii, te lii moo ko waral. Lii la Aïcha mere woon Ali, mënu ko koo baal, bañ dajee ci xare buñ naan maarakatu Siffin wala maarakatul Jamal. Muy xeex boo xam ne bu metti la diggante Ali ak Aïcha. Muy xeex boo xam ne yonent bi waxoon na ca lam ca waxoon, nee na sama njaboot danañu xeex ñoomu neen, waaye su boobaa ka jaar dëkk bu naan Ab Ab, xaja di ko baw, kooka moo tooñ. Tax na bañ toogee ba guddi, Aïcha ànd ak ñi mu àndal, mu jóg, soldaar yi dar ko. Kii mooy soxna si yonent bi, doomi Babacar, premier xalifa, te boobu Ali mooy xalifa bi. Mu jóg nar a dal ci kawam. Bañ toogee ba guddi, ñu jaar dëkk bu naan Abab, xaji dëkk ba génn rek di leen baw, di leen baw, di leen baw ba ñu sori ji. Aïcha ne: taxaw leen. Ñu taxaw, mu jooy ne: maa tooñ Ali, man maa tooñ, te yonent bi waxoon na ko, nee na sama njaboot danañu xeex, ki jaar Ab Ab, xaj yi di ko baw moo tooñ, te man la. Bi dëkk ban la? Ñu ne bi de mooy Ab Ab. Ñu ne kon man maa tooñ de, waaye mënatuma wëññeeku. Fekk ñu ngi xool xare Ali bi. Ali agsi ci ñoom, ba mu agsee ne bu kenn rey kenn, dal di ne Muhammad Ibnu Abi Bakar, càmmiñ li, fexeel ba jàppal ma Aïcha, jàpp ci nosu gëlëmam gi, indil ma ko. Kooku di xuus, di xuus, gaa yi duñ ko ñemee laal. Buñ ko seenee ñu ne Muhammad la, doomi Babacar la, càmmiñam la, mooy magam. Mu ñëw ba jàpp nosu gëlëmi Aïcha gi, dal di koy indil Ali. Ba mu ñëwee mu dugg, ñoom ñett ñu dugg ci bergene bi. Mu ne ko: yow umul muminina, lii lan la? Mu dal di jooy ne: jaar naa ci dëkk ba, xaj yi baw nañ ma, xam naa ne maa nekkut ci dëgg, maa tooñ. Mu ne ko: kenn du la gaarlu, kenn du la def dara, yaa ñi nga àndal. Xare boobu noonu la jeexee diggante Aliyu ak Aïcha. Li ko waraloon mooy lim ne woon yonent bi: Yàlla xatalul sa mbir. Kon nag di denc koo xam ne am na lu ñu cay wax daal jaru ko, waccal mu dem nga wut keneen. Lii moo ko metti woon. Aïcha ba mu feebaree, yonent bi noonu la koy seetee jàll ay fan yu bari. Am na jigéen nag ju naan Mista Ibnu Asasata. Mista Ibnu Asasata doomu ndey Babacar la, dafa néewoon doole ba Babacar a ko hébergé ci këram, mook Umu Mistah yaayam. Babacar moo leen hébergé, di leen jox dund. Moom nag jigéen ju mag la, léeg-léeg mu ñëw ci Aïcha toog ak moom, ni jigéen ju mag ji def gune guy sëy, léeg-léeg mu ñëw toog fa tuuti. Benn bés nag, naar ya, dama Yàlla baal, dañu mën a nettali. Bëgg naa wax Aïcha ne nit ñi wax nañ nangam, xamul fu muy jaar. Aïcha ne ko gunge ma ci àll bi, ñu doxantu bay wàññeeku. Jigéen ji dal di fakkatalu fakkatalulu tuuti, dal di ne umu, dal di ne Mistah torox na. Aïcha ne: bul wax loolu yow Umu Mistah, ndax Mistah xëy na moom yow sama bàjjan nga, moom sama Càmmiñ la, saaba bu baax la, fekk na xare Badar. Kon bul wax ne torox na. Mu ne xanaa déggoo li mu wax? Mu ne lu mu wax? Mu daal di ko nettali mbir mi. Ci moom laa déggee ne nañ yow yaag Abdu yaag Safwaan def ngeen nangam ak ki nangam ak ki nangam. Ba loola duggee ci noppi Aïcha, fekk tane woon na nag, mu ñibbisi ci néegam rek dal di woppaat nag, wopp ju metti. Muy xalaat ne yonent bi ndeke gëm na ko, moo tax toppatoowu ko, di xalaat ne dëkk baa ngi wax ci moom. Mu xaar ba yonent bi ñëw rek, mu ne ko may ma ma dem suñ kër, ndax sama baay ak sama yaay ñi di ma dimbale, dama wopp. Mu ne ko demal. Mu dem ci yaayam, dal di ne yaay, te nga tontul ma yonent bi li nga xam ne ñu ngi koy wax ci man te mu gëm ko. Mu ne man ma tontu ab yonent? Ah déedéet, xanaa Babacar kay sa baay. Mu ne baay, te nga wax ci mi mbir. Mu ne Aïcha muñal, jigéen buy sëy ci benn kër, bu ko jëkkëram bëggee fokk ñu wutal ko tuuma ak yuñ ko teg, waaye du dara. Loolu la ko waxal moom. Mu daldi muñ, waaye teguñ ci ay fan, Alquran dal di wàcce, indi aay yu bari yi yépp jóor ko. Ci Aïcha lañ ko wàccee. Ba mu ñëwee ba yonent bi ñëw ba ci kër Babacar, fekk Aïcha dal di toog, waxtaan ak ñoom, ndokkeel leen, ne Aïcha bégal, man xamoon naa ne fokk Yàlla seetal la, Alquran wàcce na, seetal na la, yow defuloo benn bakkaar. Xamoon naa ne bu fekkee ne defoo benn bakkaar fokk Alquran wàcce ci yow. Léegi nag Alquran wàcce na, nee na defuloo bakkaar, dañu laa tooñ, dañu laa ŋaññ, dañu laa xas, nangam ak ki nangam. Alquran nee na ñëpp ñi nga xam ne wax nañ ci nañ leen caw 80 yar. Hasan Ibnu Sabit, woykatu yonent bi, caw nañ ko haddul qasfi. Naka noonu Ibnu Asasata Ibnu Sabit caw nañ ko ci loolu, ak Mistah caw nañ ko Ibnu Asasata, Hamnata bintu Jahshin, ñi ñëpp jëf nañ leen 80 yar, ndax dañoo xas ku jigéen koo xam ne deful zina. Alquran nag wàcc di leen yedd. Ba nga xamee nit wax na ba Alquran ne jàng na ko ba pare, Babacar ne ko ne Aïcha jógal nga sukk ci kanam yonent bi, nga sant Yàlla, sant ko. Aïcha keroog tawxiid la jëfandikoo. Mu ne wallahi maa ngi géñ ci Yàlla mi ko yónni ci dëgg, duma ko sant mukk, duma ko gërëm. Yàlla rek lay sant, Yàlla lay gërëm, ndax moom nit la rek, ndax mbir mi biñ ma ko tegee gëmoon na ko. Kon nag moom ñi ñëpp a yem, lu ma ko santee, man Yàlla rek lay sant. Ki ñu doon jàngal ne na maqaama Babacar moo gën a kawe bu Aïcha, ndax Aïcha maqaamam ma ngi toll ci tawxiid, Yàlla dong, waaye Yàlla am na ku ko ñaareel ci am gi, mooy yonent bi. Waaye Babacar maqaamam dafa gën a mat bu Aïcha, moo tax bokkuñu fu ñu taxaw keroog. Mu daal di ne géñ naa ci Yàlla ne man de duma la sant ci daara, ndax defoo daara daara, Yàlla rek moo wàcce li ma setal, waaye du yow, ndax bu doon yow gëmoon nga ko de. Loolu mooy hadiisul ifki. Buur ne inna ladina, naka ñi nga xam ne jaawoo dikkee nañ bil ifki ci duut wi, ci nar woowu, usbatun mbooloo lañ, minkum ci yéen, laa taxsabuhu bu leen ko joortu mukk ne charan ay la, lakum ñeel leen, ballu fi nekk ko moom xayrun moo gën lakum ñeel leen, li kulli imriin ñeel na képp kenn minum ci ñoom maktasaba lu mu fàggu minal ismi ci bakkaar, wala si ki nga xam ne nag tawalla moom méngoo kibarahu rëy ak duut wi, duut wi nag ki ko méngoo muy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul minum ci ñoom, la wa ñeel na ko ëllëg azabun mbugal moo xam ne azimun aji màgg la. Law laa lu tee yéen jullit ñi, Yàllaa ngi yeddaate nag, law laa lu tee is samitumuhu bu ngeen ko déggee, loolu ñun ñëpp lay waxee. Ab jullit bu déggee safaan ci mbokki jullitam, te bu ngeen ko déggee, zanna jortu al muminuuna jullit ñu góor ñi, wal muminaatu ak ñu jigéen ñi, xayran aw yiw bi anfusihim ci seen bopp, wa qaalu ñu ne haza li ifkun aw nar la mubinun wu daa ji bir de. Te bu ngeen ko déggee rek ngeen ne du dëgg, kooku du def loolu, defu leen ko. Lawlaa lu tee jaawo ñu indi alayhi ci wa fen wi bi arbaati shuhada ñeenti seede, fa id lam yaatu bu ñu indiwut bi shuhada ñeenti seede, ngeen xam ne fa ulaayika ñi ko wax indalaay fa Yàlla fu mu ñoom kon alkaasibuuna ñoo di way nar de. Walaw laa fadlullahi donte ko nag ngëneel Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu yërmandem fi dunya wal axira la massakum kon laal leen fi ma afattum ci lépp lu ngeen doon bëbb di ca wax Li ngeen doon wax fii azabun mbugal azimun mu daa ji màgg de. Iz talaqawnahu, ba ngeen di saante wax ja, bi alsinatikum, seen lammiñ yi, wa taquluuna, ngeen di wax, bi afwaahikum, seen gémmiñ yi, maa loo xam ne laysa lakum, ñeelu leen, ilmun, xam-xam bi ci loolu de, wa taxsabunahu, yéen a ngi ko jot ne hayyinan, lu yomb la, wa huwa, te loolu, inda laahi, fa Yàlla, azimun, lu màgg la. Lawlaa, walaw laa, lu tee, is sami'tumuhu, bu ngeen ko déggee, qultum, ngeen ne maa yakunu, du nekk, du yella, lanaa, ñeel ñu, an natakallama, ñuy wax, bi haza, ci lii, subhanaka, sell ñeel na la, haza, lii, buhtaan, aw nar la, azimun, daa ji màgg de. Yaidukum, dana waar leen, laahu Yàlla, an taudu, ngeen di delluwaat, li mislihi, lu mel ni lii, abadan, faw, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'miniina, di way gëm Yàlla. Wa yubayyinu laahu, dana bir Yàlla, lakum, ñeel leen, alaayati, alquran, wallaahu Yàlla, alimun, ku xam la, hakimun, ku xarala la. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, yuhibbuuna, bëgg nañu, an tachia, di siiw, alfahishatu, lu bon la, fi lazina, ci ñi nga xam ne, amanu, gëm nañ, lahum, ñeel na leen, adabun, mbugal, alimun, mu daa ji metti, fi dunya, ci àddina, wal axirati, ak àllaaxira. Wallaahu Yàlla, yaalamu, dana xam, wa antum, yéen, laa taalamuuna, xamu leen le. Walaw laa, lu tee, walaw laa fadlullaahi, donte ko nag ngëneelal Yàlla, aleykum, ci yéen, wa rahmatu, yërmandeem, wa anna laa, nak Yàlla, raufun, aji ñëwete la, rahimun, aji yërëm la mu de. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, laa tattabiu, bu leen topp kat, xutuwaati cheytaan, jéeguy cheytaan ki rëddam. Wa man yuttabi, ku topp na, xutuwaati cheytaan, rëddi cheytaan, fa innahu, naka cheytaan, yaamuru, dina digle, bil fahshaayi, ci lu bon, wal munkari, ak luñ sib. Walaw laa fadlullaahi, donte ko nag ngëneel Yàlla, aleykum, ci yéen, wa rahmatu, yërmandeem, ma zakka, du sell, minkum, ci yéen, min ahadin, kenn, abadan, faw, walakin laa, Yàlla, yuzakki, Yàlla mooy sellal, man yashaa, ku ko neex, wallaahu Yàlla samiun, aji dégg la mu, alimun, aji xam la de. Babacar ne aha, Mista ak yaayam nekk ci sama kër, ma leen di dundal, ñu xas sama doom, ñu gëm ko, tey ma génne leen, ma xam fu ñuy dëkk ak fu ñuy lekkeeti. Yàlla ne ko wala yaatali, bu gàttañlu, ulul fadli, borom ngëneel, ki nga xam ne am na dundu, am na ñam, minkum, ci yéen, wa saati, ak borom yaatu, ñu Yàlla yaatal seen wërsëg, bu ñu gàttañlu mukk, an yootoo, ñu cay joxaale, ulil qurba, seen borom yi jegeñaale ñu amut fu ñuy lekkee, wal masakine, ki miskin, wal muhajirina, ak ñi gàddaay, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wal yaafu, nañuy jéggale, wal yasfaxu, nañu jéllale de. Alaa tuhibbuuna, xanaa buggu leen, an yaxfira, di baal, laahu Yàlla, lakum, ñeel leen. Babacar ne ah kay, bëgg naa kay Yàlla baal ma, kon duñ génnati de. Wallaahu Yàlla xafurun, aji baal la mu leen, rahimun, Yàlla aji yërëm la mu leen de. Omar ibnul Xattaab ba mu déggee mbir moomu, mu ne loolu mënul am, loolu mënul nekk, ndax yonent bi ku baax la, munta am jabar ju bon. Ni ko Yàlla saŋee ñag ko, noonu la ñagee waa këram. Buur ne ina la dina naka ñi nga xam ne yarmuuna, ñooy sànni, almuhsanaat, jigéen ñu sangewu, alxaafilaat, ñoo xam ne way sàgganee lañ ku dul seen jëkkër, almuminaat, ñi di way gëm Yàlla, lu'inu, rëbbeef na leen, fi dunya, ci àddina, wal axirati, àllaaxira, wala hum, ñeel na leen, adabun, mbugal moo xam ne, azimun, aji màgg la. Yawma tashhadu, bés ba dana seede, alayhim, waral leen, alsinatum, seen lamiñ ya, wa aydihim, ak seen loxo ya, wa arjulum, seen tànk ya, bimaa kaanoo, ci lañ nekkoon, yaamaloon, di def ko de. Yawma idin, keroog, yuwaffihim, dana matal leen, laahu Yàlla, diinahum, seen pay, alxaqu, muy dëgg, wa yaalamuuna, danañu xam ne, anna laa, nag Yàlla moom, alxaqu, mooy dëgg, almubiinu, gu daa ji bir. Alxabisaatu, jigéen ñu bon ñi, lil xabisiina, ñeel na góor ñu bon ñi de. Omar nakam waxuma leen ko woon. Wal xabisuuna, góor ñu bon ñi, lil xabisaati, ñeel na jigéen ñu bon ñi de. Wa tayibaatu, waaye jigéen ñu teey ñi, li tayibiina, ñeel na góor ñu teey ñi. Wa tayiboona, góor yu teey yi it, li tayibaati, ñeel na jigéen ñu teey ñi. Ulaayika, kon ñooñu le ñu xas kat, mubarra'uun, ñu ñu setal lañ, mimmaa yaquluuna, ci la nañ wax ko. Lahum, ñeel na ñooñu ngeen xas, maxfiratun, njéggal, wa rizqun, ak wërsëg woo xam ne moom, karimun, aji tedd la mu dee. Bàyyi na loolu, waaye génnagul kër gi. Mu ngi wax ne balaa ngaa dugg néeg nit wala kër nit, na nga yëglu. Baytu, waxoon naa la ci luxatu Xijaaz moo di ak kër. Ba léegi boo demee Màkk, Baytu fulaan la ñuy wax, du ñu wax mukk daaru wala manzil, baytu la ñuy wax ba léegi, moo di kër. Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa tadxulu, bu leen dugg, buyootan, ay kër, xayra buyootikum, yu bokkul ak seeni kër, xatta tastaanisu, lu may ngeen diisu, wa tusallimu, ngeen nuyu, ala ahlihaa, ci waa kër ga de. Dalika, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, laallakum, booy yéen, tadakkaroona, ngeen waaru de. Fa in lam tajidoo, bu ngeen fekkut, fiyaa, ca néeg ba, aadan, kenn, ngeen fëgg nuyoo, kenn waxut, waaye falaa tadxuluhaa, bu leen fa dugg kat. Bu ngeen duggee te kenn nekku fa, kon luñ gisut kon yaa ko yóbbu. Na nga toog ca bitti xataa yuuzana, ba digaleef, lakum, ñeel leen. Wa in qiila, ne waxeef na, lakum, ñeel leen, irji'u, dellu leen, fan farji'u, dellu leen. Huwa, loolu kat, ñàkk dugg bu ñu la joxul ndigal, azka, moo gën a sell, lakum, ñeel leen. Wallaahu, Yàlla, alimun, ku xam la, bi ma taamaluun, ci la da ngeen def ko de. Laysa aleykum, waru leen, junaahun, bakkaar, an tadxulu, ngeen dugg, buyuutan, ay néeg, xayra maskunatin, yoo xam ne dëkkuñu fa, fiha, nekk fa, mataawun, ay yére la wala ay bagage, lakum, yi ñeel leen. Wallaahu, Yàlla, yaalamu, dana xam, maa tubdoona, li ngeen feeñal, wa maa taktumuuna, ak la da ngeen nëbb ko de. Mu ñëw ci ayatul xijaab. Ayatul xijaab Madinatul Munawwara la wàccee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne mooy président jullit ñépp, moo di seen ilimaan, moom la ñuy waxee ne ko waxal góor ñi nañu gëmm seen bët yi. Waxuñ ngay dox ci mbedd mi gëmm, da ngay xool sa kanam. Loo xool jaaduwut benn bu ko xoolati. Waxal jigéen ñi ne nañu gëmm seeni bët. Duñu dox di gëmm, waaye dañuy xool seen kanam. Lu ñu xool mu ñaaw benn yoon du ñaar. Loolu la ñuy def. Nañu bàyyi wattu seen pëy ci lépp lu ñaaw, wattu seen bët ci xool, wattu seen loxo ci làmb ak laal, ndax yooyu mooy indi zina. Arab bi dafay wax ne borom Qurratul Uyun moom mi toppatoo fànn googu, daf ne mbir mi fan lay jógee, njaalo fu muy jógee. Mu ne nazratu.